Ngir Yàlla, ngir jëmi Seydina Muhammad, aboneel. Ngir Yàlla, dama la xaa ñaan, boo bëggee sa yaay rek aboneel.
Léegi dama bëgg a xamal Sénégalais yi, nit mbokkam rek la am. Sonko xale bu ndaw la, président bi ñu fal xale bu ndaw la. Ñoom ñëpp ci réew mi la ñu nekk, ku ci nekk yaa ngi wut sa réew mu jëm kanam. Nañu maye lii te ñu wàññi ndeku sos waxal nit lu dul dëgg. Te damay wax ne mbir mi moom dafa louche, mbirum politique la, mbirum politique la. Man nga sama man maa ko wax, Sonko deful dara nag. Mais nag li may ñaan Sonko ak di ko ñaan ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, nañu dal, nañu dal, nañu dal te Yàlla tax. Yàlla mooy topp ci lu nit nekk. Wóor na wóoral Yàlla ni li ñu tuumaal Sonko, bu dee lu nga xamante ni du moom, Yàlla dina ko atteeg ndaw si, atteeg ak waa réew mi. Man lii moo doon sama wax te danaa ko wax. Wasalaam.
Kon mbokkum réew mi, dama lay dégg nga naan ñett war nañoo mooy ñett, yan ñett ñoo war a moytante?
Waaw doom ndey, man mbokkum réew mi maay faral di wax ñetti war nañoo mayu ñett.
Waaw.
Ci réew mi.
Waaw.
Ñett yi war nañoo mayutoon te. Dama ne borom alal bu ne ci dëkk te du dimbali kenn, ku dis gor war laa mayu. Dama ne xale bu jigéen bu ne ci dëkk, non dama lay wax, nanguwul liggéey, nanguwul sëy, te lu génn bu bëgg caa njëkk a am, ku dis gor war laa mayu. Waaye dama lay wax nag bi nga xam ne moo ñeel borom pale bi, ki ne ci pale bi foog ni moom moom nit ñi jimboori. Dama ne koo xamante ni juróom-ñaari famem, juróom-ñaari mbokkam, kenn musu see nekk chef de quartier, nga dénk koom réew, ku dis baadoo la war koo mayu. Na ngeen def nag.
Wax boo ko dégg.
E grande dame.
Am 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 waaw. Lii moom bari na di 22 000 lii lan la waaw.
Waa TikTok ñoo la ko fay. Sama jaan wàcc na nag.
Du dëgg day, du dëgg.
TikTok ñoo la ko fay.
Kon man yéex naa, man de su ma yëgoon teel a wax ñu fay ma. Kon dëgg la dañuy fay.
Mu ngi noonu daal, jox naa sa wàll.
Yee, kontaan naa. TikTok neexu leenam. Waaw wallaay nekke Ay TikTok neexu leenam.
bañu ko. Waaw wallaay ni kenn bañu ko.
Saf na ndaw ni, saf na gune yi.
Waaw wallaay ni.
Lii yëpp ci TikTok. Xam nga lu ma dese. Day pareegu ma de, dañ dolli ndax li 22 000 kese la.
Ay TikTok
dañ 2000 na ma dolli.
Ay TikTok, TikTok.
Waa salaam waa TikTok, si loo leen nekk, mbaay ni nga am jàmm, nice, cool. Non, lii du question Yàlla may na la sax de. Lii dafa nekk benn mala boo xam ne day daf ma dama kaa bëgg man, daf maa neex. Mais du question Yàlla may na la, du question dara. Affaire bi day miin, soo ko wooyee day ñëw, am benn problème. Jarul tamit maa ngi dégg commentaire yi ñi naan ay ginax gi dafa salte, ay kii moo ñemee, ay man damaa jomme, ay damaa war. Li am benn problème, su ma koy woo muy ñëw, moo ngi nii, am benn problème, boo koy woo muy ñëw, moom am benn problème. Gis nga moom lii du problème am, mi ngi nii, ginax gaa ngi nii. Keroog bu ndaw bi laa yoroon di si TikTok, mais bii bu mag bi la, bii moo ëpp fuuf. Li jarul ragal, li benn mala la rek, dangay foog moom nekk si jàmm. Dafa nekk benn affaire boo xam ne dafa neex daal pour ngeen comprendre. Lii dafa set wecc, lii day sangu ba set, mi ngi nii. Man du ma teelu salte, man saltew ma, moo tax du ma teelu salte, moo ngi nii. Ok, pour ngeen xama, merci beaucoup, jaajëf.
Man moom imbécile laa moom.
Bu mag.
Man moom ñaf leen sama xon ay yat ba ma duul dooma xaram.
Modou Gueye maa la dese yow. Ah, ñëw leen wax ci Modou Gueye mii. Yow maa la dese. Xanaa xamoo li naturel la. Ah, xaama dem afro ko sax man. Yow dangaa bëgg ma tëb la bël la. Lay tëb la bël. Wax ma léegi ma tëb la bël la. Am nga sax sama connexion bi daa jeex ba suba.
La moo neex ci biir néegu sëy da par te ndax xale yu jigéen dañoo bëgg jëkkër, jëkkër, jëkkër.
Yi ak a neex, surtout nag boo ci dajee góor gu la bëgg te yërëm la. Moo dàq àjjana goy dund, dëgg neexul.
Lan moo ci ne?
Yee.
Ñaata gel nga am? Wax boo ma ko de.
Yee, nee naa la man aw ma gel, man ay gel yii nii di longo di la wutal ay tubéy ak ay baaw ak ay zip ak ay yooyu noonu nga may sonal ak jëndal ma reer ak yooyu, damay sonn quoi. Man la laa xam génnee sama poos sama muunin ñëw seet si la parce que yore nga sa carte caga nga ma dóor lu may dóor tooyal sama geen dem sama yoon am thug life.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, nuyu naa leen. Damay def déclaration bu am solo. Damay yeewu di gis ay demande vidéo anniversaire ay 20 ay 15, mu leer ma ni lii bu ma ko doon fayee ko romb naa fii ma toll.
Ma bëgg nag na ma ci artiste yëpp jàppale. Désormais léegi ku ma defal vidéo anniversaire, boo nekkee Sénégal te amoo salaire, di nga ma jox 5000 francs. Bu fekkee boo amul salaire, 2500. Boo amee salaire, 5000. Italie ay France ak yooyu, 10 000. États-Unis comme décollage bi dafa sorantoo, 15 000. Désormais dama cee jël ay décisions yu sérieux, ndax maquillage rek di def vidéo dafa metti. Dinaa leen jëlal nag deux journées yoo xam ne pour vidéo la ngeen di ma yónnee. Bu xaas bi duggee ci laay def vidéo yónnee la ko. Amul fans nag, amul xaritoo, ndax man damay seetlu saa yu ma la waree defal vidéo anniversaire ci nga may bëgg. Daara dama laa bëgg, sa fans la may déglu fin wu vidéo bi, vidéo anniversaire. Léegi nag loolu moom mun naa cee ñuus, du ma ci ñuus, mais daal en tout cas bañu ma ci ba na nga defam yaa ngi tane am yaabul ma non yónnee rek muy.
Naka jekk nag ma xam ne xësa Ndar la dëkk. Joxo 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 moom moo xas soxa joxo joxo no bi roule r ni ku log bi neegar say prononcé. Naka jekk ma xam ne góoru Ndar nga da ngeen jonge ay fier point Faidherbe bu Ndar point Faidherbe.
Sëriñ Tuuba budul woon fu ñu jëm, dogalam li lanu gëm, fa Sëriñ Saaliw lanu jëm, moo woote mooy mbir moo fa yaaram mural suñuy bàkkaar, yaay géeju yërmande, Sëriñ Saaliw baax tawfeexu jaam ñaange. Saliou Khoulé
Ci digg bi ci tey ci côté bi meloo ñibbi na awa dikk na déggal fi yow.
Taxawal ngir Yàlla, ngir jëmi Seydina Muhammad, aboneel ngir Yàlla. Dama la xaa ñaan, boo bëggee sa yaay rek aboneel